Kon njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam si kon tey jii dem bu bette la def ca Mbour 4, coowul suuf moo fa amoon ab diir a ngi nii. La mu gis nag moo di ne daanaka séddale bukki ak pàccoo boo xam si teguñu ko ca yoon moo fa am. Loole nag tax mu ni mbir la moo xam si du ko bàyyee mu jàll tey ëllëg waxe nopp. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teewlu ko ak sunu naataango yu Télé Sénégal.
Ville de Thiès, bu ñu la woonee répartition bi te ñu nee la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu seddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni. Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerne, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am lu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégalais yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def, ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubanti. Te buñ ko jubantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu ñi ma àndal xam nañu ko.
Gannaaw loolee itam, kuréel gi nga xam si ñoo fa juddoo woon ngir nag ñu daal di delloo cité boobee di Mbourkat ñi ko war a am, daal nañuy kontaan kon ci la fa njiitu réew mi daal di ñëw. Nee nañ itam am nañ ci yaakaar. Ibrahima Diamé.
Jotunoo dajeek président de la République, wante nag ñaari collectif yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ci suufu Mbour 4 nee nañ am nañ yaakaar bu baax a baax ci Bassirou Diomaye Faye mu safara seeni doléance. Mas Boy moom mooy président collectif Mbour 4 authentique.
Ñëwam bi daf ñuy rassurer parce que dafa nekk troisième acte bu mu posé. Benn, le 22 mars bi muy ñëw fii campagne électorale, le président Bassirou Diomaye Faye ci à Thiès, place promenade de Thiès, waaw, on l'a entendu, moom moo ko waxal boobam, mu ne waa Thiès liñ fi xew si foncier bi yëpp yëg naa ko, xam naa ko, te soo leen ma falee suufu Thiès dinaa ko delloo Thiès waaye. Et on est rassuré. Amuñu woon temps waxtaan ak moom, mais ñëw bi mu ñëw dafa dalal suñu xel. Li mu waxoon ci lay nekk mooy que suufu Thiès bi ñuy caxat caxate dinañ ko delloo waa Thiès.
Bërëb yi ñu tuddee Mbour 4 nag forêt classée la woon, mu am ñu fa dëkkoon, waaye président Macky Sall déclassifié ko woon. Pape Cissé doon président collectif Mbour 4 di ñaawlu anarchie bi fa amoon, waaye nag mu ne léegi xelam dal na bu baax.
Jàngoro bi yëpp bi nga xamante ni moo nekk ci situation Mbourkat bi, ñun ñooy jël nit ñi, ñooy xool kenn ku ci nekk fi nga nekk, ñu identifier ko, xool ko, daal di koy jël jàllale ko au niveau des impôts et domaines. Côté boobu ñu ngi am yaakaar bu baax ci président de la République, di ko gën a tàllalaat loxo, di ko wax mu gën ci dugal social bu baax a baax a baax a baax, ba képp koo xam ne rek am nga Mbourkat nga jot ci li nga xamante ni bii mooy sa moomel.
Ñaari collectif yu Mbourkat yi nag di ñaawlu envahissement bi ñu gis ne moom la ñu def ci cité bile. Loolee la ñuy wax kii di Bassirou Diomaye Faye mu daal di dakkandi loolu te jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy yellool parcelle foofule mu jox leen seen yëf.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Rapport yi kon di woyoon doon génn ba démb bu Cour des comptes nag daal di leeral ay mbir ci Prodac ak Pape Malick Ndour ak yorenam foofe, ndax nekkoon coordinateur bi. Kon mbir yoo xam si nag daal na fay jib, tax moom mi la di nday mbi gi génne ab bataaxal jaarale ko ci xarale yu yees yi ngir andi ci ay tontu. Mamadou Oumar Ba.
Ci téléphone bi, Pape Malick Ndour dafa firndeel li nga xam ni fësal na ko ci publication bi mu def ci réseaux sociaux yi bi rapport bi génnee. Coordonnateur bu programme des domaines agricoles Ak communautaire diggante juin 2019 ak décembre 2021, ne nag amul dara loo xam ni war na ko tiit ci diir gi mu nekk coordonnateur bu Prodac. Moom mi fi nekkoon ministre de la Jeunesse ne mi ngi xaar ci ay adversaire am ñu partagé bépp recommandation boo xam ni mi ngi jóge ci Cour des comptes bii ne na procureur bi ibbi ab information judiciaire jëmale ko ci moom, wala yóbbu mbir yi ci chambre de discipline financière ngir mu rembourser benn dërëm boo xam ni détourné na ko, wala sax cour bi tere ñu fal ko ci bépp fonction publique. Gestion bu Prodac, rapport bi fësal ko. Buñ sukkandikoo ci document bi, Pape Malick Ndour, coordonnateur bu Prodac, laata muy nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllu jeunesse ci nguuru Macky Sall, laal na salaire buy toll ci 5 million weer wu nekk ba mat 30. Ci période boobu itam jot na ci indemnité buy toll ci 15 million ak lu teg, ci xayma 500 000 francs weer wu nekk. Indemnité yooyu nag tolloole luñ ko ndax agent wu Prodac yi doon intervenir ci PDS amuñ ci. Buñ sukkandikoo ci rapport boobu cour bi joxe woon ab recommandation, coordonnateur bu Prodac jamono jooju ñeneen teggi ñàkk yamale giñ amal ci indemnité googu ñu jox ko bépp agent bu doon intervenir ci PDS.
Mamadou Omar Ba, yile rapport itam keneen kun ca tudd moo di maître Moussa Diop. Ci jamono yi nga xam si kon moo nekkoon directeur général Dakar Dem Dikk, taxoon moom it mu daal di gontu woote jën la ko taskatu xibaar yi ngir andi ci ay leeral. Teewoon na ko Amadou Sabax Ba.
Ay documents yu bëri ngir firnde la indaale maître Moussa Diop jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir setal boppam gannaaw bañ ko tuddee ci rapport Cour des comptes bi ci njëkk. Suuf bu Dakar Dem Dikk, nee na lépp dañ koo def ci lu leer te jaar yoon, ba terrain bi nga xam ne moom la jaay waa APR ñu def ko seenu siège, dañ koo fay ba mat sëkk.
Jël sama téléphone woo président Macky Sall ne ko jaayuma la, soo fayul comme nii ñu fayee 1 milliard, du ma la ko jaay. Ñu woo conseil d'administration, réunion en urgence. Ma ne su ko deful, je démissionne. 14 heures ñu génn ne ma demal jël dossier, président va te recevoir. Boobu ma ñëwee bi buntu Dakar Dem Dikk war a jël dossier bi, le téléphone bi sonné, muy moom: "Vous voulez me tordre la main, DG?" Ma ne ko non, lii askan bee ko moom. Ñu waxtaan ba yàgg, mu ne ma je vais m'aligner pour wane ni jaay nañ ko au prix de l'expertise. C'est payé en trois fois. Benn paiement bi, c'est 600 millions par chèque de banque, l'ordre Dakar Dem Dikk. Pour compléter paiement bi, deuxième mode de paiement bi, chèque boo xam ni Alliance pour la République. Mu des ci vente yi benn troisième lot sur 3000. Waa Chine fay nañu 600 000 francs le mètre carré ou bien.
Àdduna ca 24 milliards yi nga xam ne nguurum Sénégal yoraloon na ko société bii di Dakar Dem Dikk, nee na boobile bor nguur gi fay na ko ba mat sëkk ca jamono jam fay nekk.
Ba ma poñee Macky Sall, il a été obligé de reconnaître la dette. Amadou Ba, qui est ministre des Finances, nee ma da nga yore say xeer di sànni rek, man ma yore kees bi toog ci. Je le cite textuellement au King Fahd Palace: "Vous ne l'aurez pas." Pour que je gagne le combat contre Macky Sall, soit ma jël ay avocats yu xarañ ñu dem saisir. J'ai décidé de prendre 11 experts. Boobu président ba ma tonte ne ma d'accord, le ministre daf ma yónnee courrier confidentiel, lettre de couverture budgétaire: on est d'accord pour la dette maintenant, parce que c'est la haute autorité. Bu waxee rek jeex na, même bu waxul dëgg.
Ci wàllum social, maître Moussa Diop di wax ne def na ci ay jéego yu am solo bañ ko tabbee ca bopp kër googee di Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk doit à l'IPRES à la date du 24 avril 2018 7 milliards et quelques. Benn DG mosoo fay. Quand j'ai fait cette opération là de 24 milliards, c'est moi qui ai payé les 5 milliards d'un seul coup ci compte bancaire u Dem Dikk la.
Laajoo ñu samp maître Moussa Diop ndax noppi na delluwaat jiite kër gi di Dakar Dem Dikk.
Est-ce que vous pensez que moi j'avais mon rang là dépassé wul sax DG ak li ma def Sénégal? Xeex ba ñun la ràpp, tëj, dàq la, yóbbu la kaso.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey jii mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju, nekk benn fan ci weeru mai, bés bi nu jagleel liggéeykat yi. Tax nag daanaka ñëpp ñu bootu ci ay syndicat dëxëñ lépp li leen yitteel, dem nag ci ñin ko baaxoo di defaat mu yàlla sàkk, jébbal ko njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam daal leen di dalal ca palais ba. Palais ba itam, Abdourahmane Diallo mi ngi fa woon.
Lu ëpp 40 kayit doléance la njiitu réew mi daal di jot ci 1er mai bi. Ginnaaw SYNPICS, ñeenti centrale syndicale ñoo daal di jël kàddu. Cheikh Diop mooy njiitu CNTS/FC.
Les types de revendications que
Li nga xam ne moom la ñu bëgg mooy accord yi nga xam ni signoon nañ ko ak gouvernement bi fi jógee, ñu respecté ko, waaye engagement yi nga xam ne tamit jël nañ ko, ñu matal ko.
Droits confisqués.
Mademba Sock mooy njiitu UNSAS.
Il y a également pour
Wàllum dund bi doon na li nga xam ne lu ñu soxal la. Salaire collectivité territoriale yi tamit lu mat a bàyyi xel la, ak jafe-jafe bi nga xam ne poste jamono ji ni mu ngi koy dund.
Également la question de la poste.
Mody Guiro mooy njiitu CNTS.
La situation des
War nañu respecté dogal yi nga xam ne jot nañ ko jël, yokk tamit salaire offshore doomu Sénégal yi nga xam lu ndaw lañ ciy am. Taskatu xibaar yu ndaw yi tamit, ñoom it ñu bàyyi xel ci anam gi nga xam ne moom la ñuy dundee ak moom la ñuy liggéeyee. Elimane Diouf mooy njiitu CSA.
La CSA souhaite également
Ñu xayma gouvernement bi fi jógee ginnaaw ci budget 2023, waxoon na ni ameloon na lu mel ni Ama Sénégal, SIAS, Sotrac lu toll ak 13 milliards. Ñu jéem a xool nan la ñuy def ba fay leen ñoom.
La Sotrac et les chemins de fer.
Ginnaaw bu mu leen dégloo ba daal di jot seen cahier de doléances yi, Bassirou Diomaye Faye di dalal xel liggéeykat yi.
Le gouvernement sera à l'avant-garde pour rendre aux travailleurs sénégalais sa dignité.
Njiitu réew mi di ñaax syndicat yi ci waxtaan, waaye tamit dal loolu rek ngir ñu mën a saafarandoo jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy laajte.
Abdourahmane Diallo. Ca yooyu lee liggéeykat bokk na ci kon taskatu xibaar yi. Daanaka nag ñoom jafe-jafe yu métte métti la ñuy jànkonteel, rawatina nag jeune reporter yi. Loolu itam lépp dal nañ koy dëxëñ la leen métti, jox ko kon secrétaire général u SYNPICS Bamba Kassé, moom itam mu daal di koy yeggee ki nga xam si moo di njiitu réew ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Le Sénégal, monsieur le président de la République, reste très en retard sur d'autres points qui sont nécessaires pour améliorer l'écosystème et le système de gouvernance des médias.
Président de la République, Sénégal dafa tardé trop ci ay poñ yu bëri ci ni ñuy doxalee mbirum média. Ba tey sunu réew amagul li ñuy duppee loi d'accès à l'information bi nga xam ne 10 at a ngi ni ñu koy laaj. Amagul itam benn jumtukaay ngir contrôler kër taskatu xibaar yi, te xam nga bu baax ndool yi journaliste yi nekkee. Loolu nag non seulement day violer seeni droit te tax ñu leen di gën di exploiter, di dem di xañ itam askan wi seen droit am xibaar yu wóor. Li état bi war a def nag te defagu ko, président, mooy taxawal benn organe de contrôle bu am doole bu nga xamante ne dana autonome, te loolu bu amul, exploitation bi mooy continuer rek ñu exploiter ñii di kon journaliste yu ndaw yi, def leen comme ay jaam yi nga xamante ne moom mooy kër taskatu xibaar yi.
Qui ne dispose ni de salaire décent, ni de couverture en cas de maladie, ni d'un plan de carrière et surtout qui sont laissés à la merci de la corruption institutionnalisée grâce au phénomène dit des per diem.
Bamba Kassé mi jiite SYNPICS, Ibrahima Diame moo tekki ay kàddoom ci wolof. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye itam daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw boo wax nag ci lu aju ci coppite jëmale ko nag ci code du travail, su ko defee mu daal di mën a méngoog jamono, waaye itam gën a déggoo ko nag itam ak xarala yu yees yi jëmale ko nag ci mbir yi. Président Bassirou Diomaye Faye ak Abdourahmane Diallo.
Mesdames, Messieurs, à l'heure du numérique, le service public connaît.
Ci jamono ji nga xam ni numérique bi mu ngi avancé bu baax a baax, service public bi nag am ay coppite yi nga xam ni am na ko. Loole nag bu antuwee dina saafara lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe nga xam ni yéexaayu liggéey bi ñu ko doon nemmeeku, nga xam ni askan wi dañ ko doon ñaxtu. Groupe Sénégal ci bëgg-bëggam moderniser administration bi fas yéene nag taxawal ay chantier yu am solo jëm ci wàllum digitalisation ay procédures administratives. Maa ngi sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk lépp jëm ci wàllum liggéey mu daal di yaatal li nga xam ni moom mooy dépôt contrat travail en ligne bi ñi nga xam ni ñu ngi ci, nga xam ni door nañ ko ci inspection de travail ak ci sécurité sociale, ñu daal di koy def nag ci yeneen institution yi nekk ci Sénégal yëpp. Ñu daal di ci yokk itam attestation régularité dépôt li nga xam ni moo di ay bilans sociaux. Yéen ñi partenaires sociaux yi, fexe ba gën a defaraat cadre juridique bi, waaye itam lépp lu aju ci sécurité sociale lu war la nga xam ni employeurs yi ak liggéeykat yi ñëpp ko bëgg. Tax na nag ma daal di sàkku ci premier ministre mu daal di xool ak partenaires sociaux yi ñu daal di indi ay coppite jëm ci wàllum code du travail ngir ñu gën a mën a promouvoir li nga xam ni moo di ay liggéey, waaye itam sàmm liggéeykat yi. Projet de texte bi nag dina yokku pouvoir juridique administration travail ngir rek ñu gën a liggéey jëm rek ci wàllum indi ay saafara ci bërëbu liggéeykaay.
Cadre de la régulation des relations professionnelles.
Kàddu yi président Diomaye Faye, Mamadou Sy moo ko tekki ci wolof. Moom Mamadou Sy sax jox na kàddu gi ñi yëngu ci wàllu caada gi, ñoom itam ci bileb bés ñu wax li ñuy xaar ci kilifa yu yees yi.
Jëmmal li di statut artiste ak copie privée doon nag bëgg-bëgg nga xam ni artistes yi ñu ngi koy wéy di am. Moustapha Ndiaye jiite association des managers gis ni ak njiitu yu bees yi loolee mën na antu.
Loi boobu nekk loi bu effectif, nekk loi bu existé. Ñuy xaar décret d'application yi. Décret d'application yi, ñu comprendre na situation yi que biñ koy paree fekk na on était en pleine campagne, mais texte yi liggéey bi jëmbal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ci mooy état du Sénégal. Et am naa yaakaar bu baax Baax a baax ne ñoom dinañ def liñ ci war a def ci lu yàggul dara. Ko tey nag ñu muy 1er mai, ñu ne non, dañuy ñëw toog waxtaane li nga xam ne moom mooy loi bi. Ñu am chance am ministère boo xam ne boole nañu ci liggéey bi, parce que mënoon nañ def li ñuy def yëpp te duñu wax dara.
Statut de l'artiste ak copie privée, loole bu ko artistes yi amee, dinañ ci am ay ngéneel yu bari. Artistes yi dinañ ci gis seen bopp ci gis-gis Mamadou Siré Cissé, acteur culturel.
Les artistes et les professionnels de la culture, léegi bu ñu feebaree ñu mën a am fu ñuy fajoo, bu ñu jëlee retraite ñuy am seen pension, lépp loo xamante ni beneen liggéeykat am na ko. Donc loi bi aussi taxawal na loo xamante ni léegi war nañoo mën a wàññi li nekk ci biir secteur bi, muy ak artistes yi ak professionnels de la culture. Donc da ngay am carte, am na nag ay critères pour que nga am carte au-delà.
Seeni soxla ñeneen ci ay acteurs culturels bëgg ñu daal di taxawal ab syndicat, mu doon nag ab kuréel bi nga xam ni day dajale ñëpp ñu yëngatu ci wàllum culture.
Jaajëf Mamadou Sy. Ñu daaneele kon ak rendez-vous jëm ci visa yi ak nag li nga xam si moo ca am ne ay jafe-jafe. Loolu nag moo tax ba collectif bi duppee seen bopp Collectif des dépositaires de rendez-vous, ñoom nag nama amal kon toogaanu ñaxtu ni ki ëllëg ci alxames ji ngir wax nag la leen metti ci mbir ma. Ki leen jiite di Omar Ndiaye jokkoon na ci ak Jean Paul Ndour.
Suba incha Allah la ñuy bëgg a def marche bi. Ñu ngi koy tàmbale fii si hôpital Ouakam bi jëm sa agence VFS Global, ndax ñoom ñooy gérer li ñuy wax demande visa yi. Dañoo bëgg a def marche parce que pour am rendez-vous Schengen, muy dëkku France, Espagne, Italie ak Portugal, dafa jafe loolu. Moo tax ay samba boy, ay nit yu jubul, dañuy forcer, dañuy jaay rendez-vous yi ak prix yoo xam ne dafa doy waar, maanaam ay 400 000, ay 800 000, ay 500 000, alors que ni prix normalement ay 10 000 lay jar wala 15 000. Donc mu nekk loo xam ne jafe-jafe yoo xam ne Sénégalais duñ si souffrir, ndax léegi da ngay war a faju ji sax doo mën a dem faju ji. Donc nag moo tax ñu décidé ñu ne nañ dem ñu xeex pour lii mun fi jógee daal.
Làmb ji ak Bombardier mi lajj.
Mu ngoog, boobule affiche moom moo amoon fi nga xam ne moom moo di ca Arène nationale, doxoon ci diggante Bombardier ak ki nga xam ni moom moo di Franc. Daanaka nag combat bi moom matul sax simili. Daanaka bi nga xamee ni ci signature contrat bi waxi 20 secondes lañ doon wax ci diggante ñaari mbër yi, waaye 20 secondes yooyu jotul ci sax àgg. Ñoom ñaar ñu daal di jàppante, Franc daal di koy mujj daan jël bu leer. Ngeen teewlu ko ci rajo Futurs Médias. Ñu dellu si waat ak yéen ci situation directe yi, ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Ci kaw Franc, xeex na Bombardier, xeex na, door na ko, Bombardier door na Franc, Franc daw na jàpp Bombardier, Franc daw na jàpp Bombardier, trois appuis bëre, Franc daan na Bombardier, laay lay la la, Franc daan na Bombardier, waay jël bu rëy.
Franc daan na Bombardier.
Bu rëy.
Ah way, Bombardier xeex na xeex bi, Franc rocceeku daw bàyyi ko mu salaan, mu buux ko mu daanu. Eh Bombardier maga xele malal.
Mu doonoon kon direct boobee ngeen àndoon ceek Malal Junior Diagne ci li nga xamee ni moom moo di combat boobu doxoon ci diggante Franc ak Bombardier. Daañ ci ñëw ci suñu yeneen xibaar, rawatina ak li nga xamee ni moom moo di ay analyste ci wàllum lamb. Ñu wax ci football ak li nga xamee ni moom moo di 16e de finale Coupe du Sénégal mi nga xamee ni ñu ngi ko doon doxal. Bokk na ci jongante yi Jaraaf mi nga xamee ni kon mi ngi doon jonganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ayo de Matam. Ñoom ñi la nag daanaka ñoom ñoo jiitaloon 1 bal ci dara laata Jaraaf daal di égaliser, waaye ca tiro bi la Jaraaf daal di qualifié, 5 bal ci 4 la ñu daal di daan. Moo waral ki nga xam ne moom moo di Omar Diop di entraîneur u Ayo de Matam jot na ci yëkkati ay kaddu, ñu teewlu ko ci micro Ali Bandel Ña.
Ñàkk nañu xale yi ba nga xam ni lépp lu ci yaakaaroon loolu la fi gis. Ibbi nañu score bi, mais que ni erreur défensive mënul ñàkk ci football. Donc ñu dellu si avant ñuy génn mi-temps. Donc peut-être delloo si na si équipe bi si match bi, mais maîtriser woon nañ ko bi nga xam ni amoon nañu yaakaar ni tey balaa 90 minutes jeex dinañu teqali ko ak ñoom daal, mais sant Yàlla.
Génn ngeen Coupe du Sénégal, yéen a ngi wéyal seen championnat yi.
Waaw, léegi incha Allah dernier match moo ñu dese incha Allah bu à Saint-Louis ba vendredi la ñu war a dem ci kàttanu Yàlla jouer match boobu bon day nekk samedi contre Ndar Géej. Dañ koy entamé pour au moins jeexal ak xol bu sedd ak mbégte. Naqar gi tey daal ñu bëgg ko jeexale fële incha Allah.
Moo doonoon Omar Diop gannaaw defet kon gi mu am ci 16e de finale yooyu doxoon seen diggante ak Jaraaf. Ñoom ñi la sax di seen entraîneur di Malick Daf itam jot na yëkkati kaddu gannaaw qualification gi ñu amal ci huitième de finale yi. Ñu teewlu ko itam ci micro Ali Bandel Ña.
Ayo représenté na dëkk bi dignement, Matam représenté na aussi dëkk bi dignement. Je pense que ni vraiment équipe mel ni Jaraaf, Ayo tenu ko en échec, def jeu égal, joué ak moom ba presque à la fin du temps ñu dem tiro bi. Vraiment loolu c'est à féliciter. Mooy li ñuy wax charme coupe rek, amul benn match bu ñuy joué gagné ko avant ngay joué. Je pense que xale yi comprendre nañ ko, mais c'est trop tard. C'est quand ils ont encaissé le but ci lañ réagir.
Est-ce que boobu
Jamono boobu du am na ñuy jàpp ni da ngeen sous-estimé woon. Am na ci ñoom, parce que loolu laa gis sax ci ñoom, ils ont pas joué, ils ont joué trop arrêté, y avait pas beaucoup de mouvement. Je pense que bii wu ayo bi mérité nañ ko, parce que instant boobu seen temps fort la ñu nekk. Mais Yàlla def na après on a continué à jouer, remettre les pendules à l'heure. Mais di sant Yàlla, victoire moom du tuuti, victoire nu mu mënee ñëw rek baax na.
Ñëw ci beneen jogante bokk ci 16e de finale yi ba tey, nga xamee ni bokkoon na ci match yi gënoon fës ca stade Alassane Djigo. Pikine daal di mujj qualifié ci boobule jogante nga xamee ni amoon nañ ko foofu ca stade Alassane Djigo, doxoon seen diggante ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Stade de Mbour. Ñoom itam ci tiro bi lañ daal di qualifié wee gannaaw 0-0 ci biir jogante bi. Ci noonu mun nañ ci teewlu seen entraîneur di Joseph Senghor ci micro Moustapha Fall.
Xam nga, coupe dafa métti, coupe dafa métti, te léegi coupe bi li ñu nekkee stade yi amul prolongation, amul dara. Donc tey football nañu, Stade de Mbour football na, ñaari club L1 la, amul division, amul différence de concours de ligue. Donc c'est difficile, c'est un match de Ligue 1. Ñun joué nañu, am ambition gagner, mais Yàlla def ne Stade de Mbour nous a opposé une bonne résistance. Bon, dem nañ ba tiro bi, coupe la, mënul ñàkk. Et puis danañ di briefer aussi, dañ leen koy wax, ça peut se dénouer au tir au but. Donc on se prépare en conséquence. C'est une épreuve très lourde, mais ñoom léegi ñu ngi màgg. C'est la deuxième fois ñu jàll ci épreuve bi, troisième même, parce que en coupe de la Ligue jàll nañ contre Ndiambour. Si on doit faire comme ça ba dem ba final, ba gagner final bi aussi, on va pas cracher dessus. Donc encourager xale yi, encourager, féliciter aussi ñëpp ñuy yëngu ci autour de Pikine, di masawu supporters yi keroog suñu match bi, parce que métti woon na trop, dafa du métti woon na. Tey aussi moo tax victoire bi dafa am solo pour suñu fin saison, pour jour 5 journées yi des. Daf ñuy gën a dolli confiance, daf ñuy gën a dolli moral ak énergie, ñu terminer saison bi en beauté. Ñun daal jàll prochain tour moo gën quoi, parce que voilà, on va essayer de passer le prochain tour, mooy huitième de finale bi. Après Yàlla baax na, Yàlla baax na, l'appétit vient en mangeant.
Ñu ñëw bi tamit ci jogante yooyu, jeexal ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa HLM. Ñoom ñu doon dajeek AGEL bu Rufisque. Foofu nag ci biir jogante bi itam 0-0 lañu daal di def. HLM mujj daan ci tiro bi 4 bal ci 2, mu jural ak mbégte seen entraîneur Alimal, ñu teewlu ko.
Maa ngi félicité sunu joueurs yi parce que ñoom ñafe nañ ko, def nañ ci lu baax. Maa ngi félicité tamit surtout tam Paasan ak staffam bi, parce que ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi ci kii. Maa ngi félicité joueurs yi, maa ngi félicité entraîneurs yi, tout le monde, parce que ñun ñëpp ay tenir fu mu toll nii di def, di liggéey ak ñëpp, tout le monde, les dirigeants, tout le monde, ñu ngi, on essaie d'aller de l'avant. Donc c'est bon à savoir que aussi on est solidaire entre nous. Donc il faut qu'on continue encore, ñu gën a travailler en plus, les joueurs aussi ñu gën a travailler en plus, ñu encore en plus de lucidité encore et dans la tête aussi, mentalement ñu pare, parce que nous avons cinq finales à jouer. Donc loolu la ñuy xaar daal, nañu fexe fagaru comme nañ koy waxee daal. Mais match la nag, nañ ko def ndànk tamit, te nañ tey suñ supporter tamit, nañ tey te ni ñuy bàyyi yenn yi, parce que ñun suñu terrain bu ñu recevoir des fois ngay sànni yenn xeer yi te dara amul, kooku jaru ko daal. Donc nañ ñu dimbale rek bañ.
Bokk na ci jogante yooyu ñu jàpp ni itam Dakar Sacré-Cœur mujj na qualifié gannaaw ba mu daanee Sandiara 4 bal ci 2 ci li nga xam ne moom moo di tiro bi. Naka noonu Ferry, AS Ferry Foot qualifié itam ci tiro bi, 5 bal ci 3 la daan kii di Guelwaar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Tëngéej, ñoom ci biir match bi lañ daan AS Bambey 3 bal ci 0. Wala Kaffrine mi nga xam ne ni ki démb daanoon na kii di Don Bosco 4 bal ci 0. Daañu wëyal 16e de finale yooyu ni ki jeudi ji ak yile jongante nga xam ne daañu ko amal. Bokk na ci Gorée di dajeek Seneps, Jal Diop Kayor, Kajoor Kër Madior boog di dajeek Avenir Dakar, Africa Promo Foot Jeanne d'Arc, AS Douanes Thiès FC ak Casa Sports mi nga xam ne ni moom Génération Foot lay daal di dajeel. Ci wàllum football buñ koy tëjandi, demanta ñàkk ñu wax ci Ligue des champions bi, ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di demi-finale aller bi doxoon ci diggante Dortmund ak Paris ca Signal Iduna Park, maanaam stade Dortmund. 1 bal ci 0 nag moom la Dortmund daan, donte occasion yi bëri woon na loolu ci ñaari équipe yëpp, waaye bañ doxalee 36 simili ci la Füllkrug daal di dugal menn mbii bi. Manche retour bi daañu ko amandi ci li nga xamee ni moom moo di dans une semaine foofu ca Parc des Princes. Serigne Saliou, foofu la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Xanaa mënta ñàkk rek ñu tëj ak xibaar gu tiis gi daal di ñuy dab ci li nga xamee ni moom moo di ci wàllum làmb. Gannaaw ba kii di Franc daane Bombardier, léegi la ñu daal di yëg itam koo xamee ni tegoon na loxo loolu ci arène sénégalaise, rawatina ci combat yu bëri, fësal ay mbër, di Gaston Mbengue bi nga xamee ni daal dinay wuyu boromam. Ci xibaar yu ñu daal di jot, du ñàkk ni daañu ci ñëw itam ci suñuy xibaar, rawatina édition spéciale bi nga xam ne dinañ ci toftol.
Mi ngi noonu, Pape Malick. Fatuk Gaston Xaali Mbeng, nekkoon promoteur bu gën a ràññeeku ci làmb ji. Loole mbokk yi moo ñuy dugal ci ab.